Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allazi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiiqam. Seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, mu waxoon ko ci dëkkam bu tedd bii di Tuuba. Dafa am lenn ci waa Tuuba ñu mas a dem Njaareem siyaare ji ko, ak ni mu fonke woon dëkk bi, nga xam ne bu masaan a gis ko fa dëkk day bàyyi yitteem yépp di jàmmante ñoom ngir fonk gum fonk Tuuba. Ba ñuy ñëwee nag, mu woolu ñeneen ña fa nekkoon ñëpp, ba ñëw, mu tombal leen juróom benn tomb, def ko ñaar ñaar, def ñaari tomb, defaat ñaari tomb, defaat yeneen ñaari tomb. Dal ne: sama dëkk bii di Tuuba, ñaara tax ma sanc ko. Daal di jël loxoom bu tedd ba teg ca ñaari tomb yu njëkk ya. Dal ne ñaar yi taxoon ma sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Dal ne ba ma koy sanc, ñaar laa fa fekk, muy winde ak caawo. Winde ak caawo nag mooy fekku fa dara, ndax winde mooy néegi pël yi ñuy taxawal, muy ay bant ki ñax ngir di màngaan di sàmm. Caaw mooy fi nag yi jaar ba mu doon as yoon su sew. Loolu mooy fekku fa dara rek la bëgg a wax. Daal ne waaye ba ma ko sancee, ñaara ma fa fekk, muy ku Yàlla rek ñor te muy wut Yàlla, ak ku àdduna rek ñor te muy mbubboo Yàlla. Daal ne ki Yàlla rek ñor te muy wut Yàlla, danaa ko wommat ba ci loxol Yàlla, ba ci Yàlla, ma ne ko Yàllaa ngi nii. Ki àdduna rek ñor te muy mbubboo Yàlla, àdduna Yàlla jox na ma ko te doyuma ko dara, danaa ko jox lu ko doy. Waaye bu ëllëgee la ma sama borom jox, bu ma koy séddoog sama ñoñ, bu ñëwee taxawuma, danaa ko motuma xoole gët kat, ndax lañ seqoon joxoon naa la ko ci àdduna. Kon nag kenn ku nekk yaay xool koo doon ci ñaar ñi. Waaye Sëriñ Tuubaa itam, dëkk ak moom nekkul ne danga war a nekk Tuubaa rek, waaye foo mën a nekk te nekk ci li Yàlla digle tey wattandiku li mu tere itam te aju ci moom, yaag moom a dëkk. Moo tax mu waxoon ca xikma ne képp koo xam ne ni bëgg nga sanc kër goo xam ne nii boo fay toxoo àjjana rek nga jëm, na nga sanc ndigali Yàlla yi, ndax mooy sama dëkk man Sëriñ Tuubaa, mooy sama kër. Foofa nag ko fay sanc day laaj nga toxoo ci tere yi sun borom yi te bu fa sancati mukk. Moo tax ma ne man araada an yaskuna maskanan laa yantaxilu minhu illa ila al janna fal yaskun fi awamirillahi al jamil allati hiya maskanul xadim. Man sakana fiha sakana ma'i wala yufaariquni hatta yufaariquha wal yantaxil min nawahillahi al jalil. Dal di ci dal di waxit ne man de samay kër ak samay dëkkandoo, suñu borom musal na leen ci pertaangay àdduna ak àllaaxira. Duuri wama lixteera min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani. Moo tax sëñ Musaa Ka waxoon na ne boo bëggee dëkk ak Sëriñ Tuubaa kat, da ngay toxu ci lu araam, sanc ci ndigali suñu borom yi, ndax Sëriñ Tuubaa nee na lool mooy ab dëkkam. Moo tax sëñ Musaa Ka waxoon ne toxul ci ay xaraam, sancal ci ay maraam, bàyyi xaraam, bàyyi ci biil doona malam. Seex Bàmba nee na loola moo di dëkkam, ku ko mënul doob dëkkandoom, doo mbokkam. Bari na koy toxu di dëkki Tuubaa te xàmmewul saahir ak saahir sa ak baatin ba, ngir ku fa jaamu Yàlla ful sa mayya, waaye ku moy Yàlla mu ful sa moyya.
Cheikh Abdoul Ahad daana wax ni Tuubaa ku fi am pojub nekk mooy sa seere yowmal xiyaam. Waaye seere la wax, seere nag moom day seere rek. Kenn ku nekk kon jàppal ne boo dëkkee Tuubaa it nekk ca la neex borom Tuubaa, sa pojub nekk dana la seere bu ëllëgee. Waaye boo nekkee ca la neexut borom Tuubaa itam, sa pojub néeg it dana la seere bu ëllëgee. Kon nañ góorgóorlu fu ñu fi mën a nekk rek, ñu sax ci li ñu Sëriñ Tuubaa digal tey wattandiku lim ñu tere, ndax mooy li ñu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digal ak tere. Xam naa maa ngi jéggul nag ndax xikma bi léeg-léeg mu xaw a naaj jamono yi, ndax décalage horaire bi am suñu diggante ak Sénégal, 2 waxtu yi ci topp mooy tax léeg-léeg waxtu yi ñu ko daan dugal muy xaw a kii. Waaye incha Allah fas nañ yéene lum naaj naaj rek ñu joxe ko ci ndimbalul suñu borom. Di jéggalu itam bu baax ci yenn message yi ñuy jot ci yenn ëtt yi ñu bokk te duñ am jotug di ko déglu, ak ba ci ñi yónnee sax léeg-léeg jot a dégg ngir yi ñu nekk ni mu bare, waaye dañ ciy dog ngant rek di jéggulu. Waaye nag lii day liggéey boo xam ne ni dañ cee jaayante ak Sëriñ Tuubaa, fas yéene di ci def sunu kemtulaayu kàttan lu ñu mën rek. Waaw, fas nañ ko yéene. Loolu moo tax. Waaye nag am nañ yeneen i yitte yoo xam ne ni it dañuy xaw a tënk ba duñu xaw a xóot noonu ci téléphone yi wala ci internet yi, waaye dañuy dog ngànt. Waaye nag luñ ci mën a déglu rek, incha Allahu danañ ko déglu. Waaye li ci ëpp ay ñaan la ak i soññee, ñoo ngi ciy jot, di leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax, di leen jéggulu. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo. Waaw, day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ ko toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuyu ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi. Ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ko féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta, ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.